Leen di nuyu tey am mbégte dellu soit seen biir émission Xel du doy, di émission bu ñu jagleel wàllu wér-gu-yaram ci seen télévision nationale bu Sénégal. Tey nag ñu ciy dalal kenn koo xamee ne duñu ko présenté ci réew mi ak àdduna wërngal képp, di Medoune Seye, di borom tawféex, di phytothérapeute, di ko xam-xamam màcc jëm ci li ñuy wax wàllu wér-gu-yaram. Medoune, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, Seydina Ismaïla, ñu ngi lay fay.
Medoune, gis nañu ne maanaam ku maîtriser li ñuy wax le corps humain nga, ndax da nga jàng anatomie?
Mais ñu nag ci lenn suñu borom moo ñu dimbali lenn, moo ñu tàggatal doomu aadama, maanaam lépp lu ne ci doomu aadama, ci weewu tànk bi ba ci karaw bopp bi, lu ñu ci lit laaj danañ la tontu, te duñ yor bic, duñ yor feuille, du am fu ñuy xool. Loolu suñu borom moo ko def. Wàllu gàncax, lépp lu ci nit laaj danañ la fu mu jóge, fu mu sosoo, nu muy doxee. Feebar boo ñu laaj dinañ wax nu mu doxee, nu mu sosoo, nu mu mel. Maanaam du ñu la maa mën lii, déedéet, dañ naan lii ñu laaj nii la mel, nii lay doxee.
Kuy faj ni diagnostic, maanaam yow diagnostic bi ngay def, ndax da nga koy sukkandiku ci li nit ki ñëw rek dana la man nangam moo ma dal?
Pathologie, da nga war a xam lan mooy pathologie. Déjà pathologie ñaari baat la: pathos, logos. Pathos mooy tekki affection, baatu grec la. Logos mooy science, maanaam mooy xam-xam bi nga xam ni mooy ceytu lépp loo xam ni wàllu tawat la, wàllu feebar, lu koy sabab, li ko indi ak ni muy màndargoo, ba nga xam ni kon lii mooy feebar bi. Kon il faut nga xam pathologie pour mun def diagnostic. Boo paree tam nga déglu nit ki moom mi am yitteem, nga laaj ak tontu dox ci yow, muy consultation boo xam ne da nga koy def ak moom, mu wax la lii laay yëg ak lii ak lii. Loolu mu lay wax, information bu mu lay jox la ci moom, ndax yow daa fekk lu jiitu yow nga xam lan mooy doomu aadama, nga xam ne doomu aadama nii lay doxee. Maanaam doomu aadama appareil kese la, te appareil boo gis muy dox dafa am système bi muy doxee. Donc war nga xam appareil bi, mais war nga xam système bi muy fonctionner. Léegi ci lim lay da nga xam ne système bi fan moo ci doxul, nga ne kii lii muy yëg cër sàngam wala organe sàngam moo doxut, moo tax muy doxee nii, nga mën a joyanti ko. Donc da ngay xam kon feebar sàngam nii lay màndargoo, nii mooy ay jeexitalam, nii lay feeñee, nii la mel. Waaye nit ki tam bu yëgee ci borom yaramam sàngam ak sàngam, lii moo ko waral, nga boole ñaaro yi. Maanaam faj bi nekkul dara dul li war a nekk, muy nit ki ni mu war a mel dem na ba nekkatut, nga war a fexe mu nekk. Moo tax gisoo baatu malade, baatu grec la, mooy malé habitus, mooy tekki quelque chose qui est en mauvais état, maanaam olof ne lu jagut, lu jagadi. Nit ki dafa jagoon, mooy wér na, mi ngi ci jàmmam. Jamono jamu jagadee tudd malade. Li jagadi yow da ngaa war a fexe pour jagal ko, kon mooy faj bi.
Mais ci wàllu diagnostic boobu ci lay taxawaat tuuti, mooy li koy confirmer. Bu ñu xoolee ci wàllu médecine moderne, am nañu ay jumtuwaay yoo xamee ne moo xam analyse lañ lay defloo, moo xam rajo lañ lay defloo, moo xam écho lañ lay defloo, moo xam scanner, nga xamee ne day am njeexital gu wér ci la la dal, di am lu muy jur aussi ci paj mi, ndax du nekk làmbatu.
Boo defee diagnostic ba pare rek, dina am sa xel lu mu lay jox ne lii lii moo ko waral. Mais analyse dafa bokk ci faj, ndax dalay may nga xam li tax ngay def lan la, moo la koy leeral. Torche la, mi ngi mel ni say faar oto yi ngay taal pour mu leeral li ci kanam nga xam, waaye yow xam nga fi nga jëm.
Mu ñu fàttali leen ki ñuy dalal mooy Medoune Seye, borom tawféex, di kenn koo xam ne xam-xamam dafa màcc jëm ci lii ñuy wax maanaam wàllu wér-gu-yaram. Mais Medoune, science dafa am nu mu définir lii nga xamee ne moom mooy santé. Yow lan nga jàpp ne mooy wér-gu-yaram?
Wér-gu-yaram moom, lu jiitu boo ko doon tënk, dañ naan la c'est quelqu'un dont le corps fonctionne bien, maanaam koo xam ni lépp yi cëram mi ngi dox na mu waree. Xam nga doomu aadama dafa am système bu muy doxee, nee naa la appareil la bu am système. Doomu aadama, nee naa la ay cellules ñoo dajaloo, ay centaines de milliards de cellules, ñu ko xam métazoaires, ñoo dajaloo ba nekk jëmmi doomu aadama. Mais cellule bu ne dafay dund, mais ñoom ku ci ne dafa am lu ñu soxla, lekk, naan ak extra. Loolu mooy concept doomu aadama bi. Mais ki am wér-gu-yaram, boo ko doon xool ci terme médical, doone rek mooy koo xam ne lépp yaramam mi ngi dox nu mu ko bëggee. Déedéet, dafa am ci ay pàcc ak ay critères yoo koy doxee. Ci nit dafa am ñeenti pàcc yooyu jël pour xam nit ki am na wér wala amul wér, muy li ñuy wax assimilation, li ñuy wax élimination, li ñuy wax perception ak li ñuy wax mouvement. Mooy ñeenti pàcc yi nga xam ne boo ko boolee nit ki mu am ci moyen ñu xam ne kii am na wér-gu-yaram. Pour tënk, assimilation mooy jëmmi doomu aadama bi dafa soxla dund, defaraat boppam, dundal boppam, li yàqu ci yaramam mu di ko réparer. Dafa am ay ferñeent yu mu soxla, mais ferñeent yi yaramam mënu ko defar, il faut que mu jëlee ko. Moo waral nit di lekk, mooy lekk yi ngis pomme yeeg, orange yeeg, banane yeeg, jën yeeg, yàpp yeeg, dugub yeeg, ceeb yeeg, yëpp bu ci ne da koy utiliser, parce que ferñeent yooyu dafa am ay vitamines yu ci nekk yoo xam ne yaram bi mënu ko defar.
Muy vitamine A yi, bêta carotène yi, vitamine B yi, riboflavine yi, cobalamine yi, niacine yi, acide pantothénique yi, silice yi, sélénium, calcium, phosphore, magnésium, iode. Bari na ay ferñeent yoo xam ne jëmmi doomaan da ko soxla, yi nekk ay liposoluble, yi nekk ay hydrosoluble, protéines yi, et cetera. Kon nit ki, pour tënk, pour mu am wér, ñeenti pàcc yooyu muy assimilation bi, élimination bi ak perception ak mouvement bi, yooyu ngay boole pour ñu nit ki am na wér. Mais ci ñeent yooyu daf ci am ñaar yoo xam ne moom c'est primordial, bu ko nit ki amul rek dundam sooxe na, muy assimilation ak li nga xam ne moom mooy élimination bi. Assimilation mooy bépp cër boo xam ni mooy reesul ñam bi, moo jëm ci bëñ yi, sàqami bi, ci làmmiñ bi, tuflit yi, amylase bi ak li nga xam ni moom lay sécréter ci glande salivaire yi, ci putux bi, œsophage bi, ci système péristaltisme bi, ci mbàq mi, ci ion yi, ci sérotonine bi, ci yooyu nga xam ne day tax moom mu mën a sebbi ñam bi, ci gàddaam bi indi li nga xam ne mooy polypeptide pancréatique yi, somatostatine yi, yooyu nga xam da ko war a indi, ak ci li nga xam ne mooy res bi, ci li nga xam ne mooy wextaan bi ak butit bi, ci duodénum bi, jéjunum bi ak ci iléon bi, yooyu nga xam ne da ko war a defar sebbi ko. Waaye ci élimination bi, ci côlon bi, ci dindi àll, ci ansigmoïde bi, ci kakam bi, et cetera, mu war ko dindi ci deru yaram bi, ci ñaq bi, ci tuflit yi, ci nokk beeg nooy bi, ci li nga xam ne moo jëm ci poumon yi, ci bronche yi, tranche artère bi. Yooyu mooy cër yi nga xam ne nag bu ci amee jafe-jafe ci yooyu, mu day indi nit ki problème ci dundam ba mën koo faat. Kon ñeent yooyu moom, pour nit ki dund, il faut que yooyu baax. Bu yooyu baaxul, nit ki du dund. Mais perception bi, muy bët yi, nopp yi, wala doxin bi, mouvement bi, yooyu bu fekkee am na problème, nit ki dundam dana xaw a jafe, mais yàqul dara dundam, ndax nit ki doone dafa lafañ moo tax mu faatu, dafa gumba moo tax mu faatu. Yooyu du rayee, mais feebar la. Mais assimilation, élimination nag moom, loolu mën na rey nit ki, mën na tax dundam nekk ci danger.
Bu ñu xoolee, werante wuñu maanaam lii nga xamee ne moom mooy les plantes médicinales, nga xamee ne mooy plantes yi nga xamee ne dafa am aspect peut-être que yoo xamee ne ay vertu la, mais jafe-jafe bi mooy li ñu leen di reproché mooy problème mu dosage. Beneen bi ci topp mooy nan ngay def ba mën a maîtriser plante boobu, ba mën a dindi toxique bi nga xamee ne peut-être que moo nekk ci plante bi, ba mën a jox nit ki li nga xam ne moom mooy plante bi, moo xam nga def ko sirop, moo xam mu nekk poudre, mu di ko utiliser ba nga xam ne dana ko mën a utiliser te di ko jural maanaam lii nga xamee ne moom mooy loraange te am aspect curatif.
Waaw, xam nga yaa ngi may wax kon wàllu dosage. Xam nga dosage, même maam da daan dosé. Da ngay gis maam na la jël ci comp ñaari baaraam, jël ci comp ñetti baaraam. Xam nga comp ñetti baaraam boo ko defee ci sunguf bu xob, demal nga peese ko, 2 ba 3 gramme la lay jox. Bu dee sungufu reen la, 4 ba 5 gramme la lay jox. Kon mag ñi dañ daan dosé, ne la comp ñaar wala ñetti baaraam, wala ñu ne la benn ngëpp. Benn ngëpp bi boo ko tubbee ci sungufu reen, 50 grammes la lay jox, tolloog ñaari kudd yu fees ci kudd yi ñuy añee. Ñu la jëlal kaasu ataaya, jëlal kaasu café. Benn kaasu ataaya mooy ñaari kaasu café. Wala jëlal kaasu verre bu mag mooy cinq kaasu ataaya. Yépp dañ koy doser, xam ko. Garab itam nga am noo ko jëlee. Xob kenn du ko baxal, xob dañ koy infuser, def ko ci ndox mu tàng mu yàbbi nga jël. Infusion warta yàgg, bu defee 4 heures de temps da nga ko war a changer. Am na ñu xam dañ koy baxal, décoction reen dañ koy baxal pour jël ferñeent bi, moom mën a def 2 ba 3 fan. Am na loo xam ne moom la def macération, da nga koy xooj di naan di dolli ndox, kooku moom it mën na def 5 ba 6 fan. Dafa am nu ñuy jëlee garab yi, mag dafa am nu ñu jëlee garab yi. Xob ñu infuser ko, xas ñu xooj ko, reen ñu baxal ko, def comp ñetti baaraam, ñaari baaraam, wala ngëpp, wala leew, wala yu mel noonu. Yooyu ci problème dosage mag ñi dañ koy def, ñun dañ koy def. Mais dosage dafa nekk nag en fonction nit ki ngay jox garab bi, góor la wala jigéen la. Li góor di jël ak li jigéen di jël bokkut, parce que góor ak jigéen bokkuñu seen constitution. Mag la wala xale la, xale ak mag bokkuñu. Kii dafa am yaram wala dafa tuuti, bokkuñu. Kii ci feebaram mi, parce que nit ki dana la indi ne la fajal ma feebar sàngam, mais fekk feebar sàngam bi mu lay fajoo moom am na beneen feebar bu ne ci moom, am na ay antécédents, wala mos na am yeneen xeetu feebar, wala mos na am yeneen opération yi. Yooyu dañu ci tenir compte pour dosage bi. Xam nga ki ne la damaa amee hémorroïde, nga war ko fajal, jox war ko doser garab bi nga jox pour hémorroïde, waaye moment boobu fekk na moom diabétique la, garabam du bokk ak ki nga xam ne hypertension la am ba pare am hémorroïde, nga war ko faj hémorroïde, mënuñu bokk. Kii dafa am diabète waaye hémorroïde lay faj ci yow, kii am hypertension waaye hémorroïde lay faj ci yow. Ñoom ñëpp hémorroïde lay faj, mais ñoom ñaar mënuñu bokk garab, parce que seen garab, ki nga xam ne dafa am diabète, mën nga ko jox garab boo xam ne boo ko joxee pour mu dindi hémorroïde, mën na yokkaale suukaram, yokk glycémie, da nga koy lor. Ki nga xam tamit dafa am hypertension, nga di ko jox garab, mën nga jox garab boo xam ne dafay yokkaale tension. Kon da nga war a fexe booy jox kii garab bi nga xam ne dafa am diabète di faj hémorroïde, nga jox garab boo xam ne à la fois dana la dimb ci hémorroïde bi, mais di nga xool nag ndégam Dina ko dimbali ci glycémie, ci diabète am, wala sax même bu ko ci dimbalul, mu bañ ko ci indil benn yokkute ci moom. Donc yooyu yëpp il faut nga ko moo tax tam dosage bi il faut nga def ko, mais dafa spécifique, maanaam nit ku nekk ak dosage am ak ni muy jëlee garabam. Kenn bokkut ni jëlee garab, te benn garab buy faj ñëpp tam amut. Maanaam garab bi day faj nangam hémorroïde, ku ñëw rek nga jox ko ko, non, c'est faux. Parce que dama ne li pour combattre un mal, il faut le xam nga ki am hémorroïde, ñett mën nañ bokk am hémorroïde te bokkuñu li leen jox seen hémorroïde. Te mbir mi du mbir mi ngay faj, li indi mbir mi ngay faj. Yow cause bi, li ko waral, moom ngay dindi.
Moom ngay attaqué.
Moom ngay attaqué pour loolu dañ. Mais kon ki nga xam ne hémorroïde am lii moo ko jox ak kay li koy jox hémorroïde, ñoom ñaar bokkuñu. Et puis tam ñu bañ a jaawale lu ñëw rek ñu ne hémorroïde la. Hémorroïde rek nekkul ci suufu nit. Am na fistule anale, am na fissure anale, am na thrombose anale, am na prurit anal, am na prurit anal. Dafa bëri, am na xeet yu baree bari ci loo xam ne am na sax cancer du rectum yoo xam ne yëpp, te ñoom ñëpp ñoo nuroo leen, dañuy nàcc di metti.
Ca way Modou, ñu ñëw sax ci foofu nga tudd wala ma ko fàtte, muy jabet. Maanaam tey boo xoolee askan wi, lu leen sonal la. Ñenn ci ñu yëngu ci wàllu science ne maanaam kenn mënu ko faj. Jabet d'abord.
Diabète du feebar, ni ma la ko mën a expliquer, trouble métabolique la. Xam nga doomu aadama yaramam dafa soxla suukar pour dundee ko. Suukar boobu moom lay lakk, mooy énergie am. Suukar boobu di nekk ci deret bi, mi ngi koy am bu fekkee lekk na. Bu lekkee la mu lekk, suukar ci ne, parce que ñam boo gis am na suukar. Lu mel ni ceeb, ñu koy wax Oryza sativus, 82 milligrammes de sucre lay def. Lu mel ni pomme bi, Pyrus malus, 11,5 milligrammes de sucre. Maanaam bu ci ne dafa am tolluwaay ci suukar bu muy def. Mboq Zea maïs def 75 milligrammes de sucre ci 100 grammes bu nekk. Léegi boo lekkee suukar si, suukar soo da nga ko war a utiliser, mais dafa war a am nu mu toll ci deret bi. Maanaam nit ki ci deretam lépp mi ngi am 5 litre deret. Benn litre deret bu ne benn gramme suukar moo ci war a nekk. Mais dafa am terme 0,70 ba 1 gramme 10, mais boo nga 1 gramme moo ci war a nekk par litre de sang, waru ko ëpp. Mais saa yoo lekkee indi nga suukar su bëri si deret bi, donc am na ku war a ñëw jël si suukar bu ëpp boobu. Loolu dañ ko jox rôle benn cër bi nga xam ne mooy pancréas bi di gàddaam bi. Gàddaam bi mi ngi toll ci 70 grammes. Moom dafa am ñaari xeetu liggéey. Xam nga sànq nee naa ci wàllu assimilation da ciy dox, maanaam dama la ñuy wax sécrétion exocrine, maanaam lenn ci li nga xam ni mooy reesal ñam bi, moom da ciy liggéey. Ni ñu ciy liggéey mooy dafa am ndox yu muy defar, ay somatostatine, muy li ñuy wax polypeptide pancréatique, VIP yu mel noonu, substance P yu mel noonu. Yooyu lay defar pour mu dem reesal ñam bi. Mais dafa am leneen lu muy defar ci yeneen cër, ñuy wax cellule bêta yi, muy îlot de Langerhans yi, muy xam ni ay ferñeent la yoo ñuy defar yoo xam ni day defar lu ñuy wax insuline. Mais am na yeneen tam lu ñuy wax cellule alpha yi ba tey ci cellule bêta yi ñuy defar glucagon bi. Insuline bi mooy plus bi, glucagon bi mooy moins. Yàlla lépp lu dafa def plus, defar moins, dafay defar bu jigéen bi, defar bu góor bi. Équilibre noonu lay amee: xorom, suukar, tàng, sedd, glucagon, insuline. Noonu la suñu borom doxalee àdduna ci lépp, dafa am dualité boobu. Yàlla rek moo nekk kenn, yi yëpp bu ci ne am na nuñ koy doxalee. Ci loolu moom pancréas bi, insuline boobu muy defar dafa am njëriñ bu muy dox, maanaam moom alerteur la, maanaam bu def bu suukar si ñëwee day stimuler pancréas bi mu génnee insuline bi ci cellule bêta yooyu mu defar ko, mu escorte suukar bi, wax ne foie bi, parce que pancréas bi du moom mooy régler suukar bi, moom day indi rek lu indi ku koy dimbali ñu régler suukar bi. Mais foie bi muy res bi toll ci 1 kilogramme 800, moom mooy toppatoo wàllu suukar bi ci lenn li ci yenn yi. Mu ñëw indi ko insuline bi ñëw ba ci foie bi ne ko suukar si egsi na. Foie bi jël li nga xam ne moo war a nekk ci deret bi, 1 gramme par litre bi, bàyyi ko mu daal, lu des mu téye ko. Bu ko téyee da koy jël, li si des mu dogg ko def ko graisse. Bu ko defee nit ki di ko dundee, saa yi soxlaatee suukar mu joxaat ko par tuuti. Bu suukar manqué si deret bi, foie bi indi woon insuline bi wax ko ni suukar si ñëw na, day indi glucagon bi ci cellule bêta yi ne ko suukar si manqué na, mu toggaat la mu dencoon def ko li nga xam ni moom mooy suukar, nit ki di ko dundee, mu nekk énergie bu continuelle. Loolu mooy problème. Mais nag bu fekkee nit ki ne dafa dem nag ba cellule bêta yooyu ci îlot de Langerhans yi defaratuñu insuline bu doy, nit ki dafay am feebar bi ñuy wax diabète, muy lan? Hyperglycémie, muy taux de sucre élevé dans le sang. Loolu la ñuy wax diabète, mooy hyperglycémie, parce que glycémie mooy taux de sucre bi war a nekk ci deret bi.
Bu doon ci wàllu tension la, deret bi xorom si mu war a ne, ñu ko wax nutrémie. Glycémie boobu nag bu yéegee, ñu ne kii dafa am diabète, suukar si dafa bari ci li nga xam ni mooy deret bi. Ndax lu tax loolu? Ki ko waroon jël ba du ëpp foofu moo ko jëlatul, mu bàyyi fi excès de sucre bi. Excès de sucre boobu nag, loolu la ñuy wax diabète. Ñu ne kii dafa am diabète, diabétique la, parce que insuline bi moo doyut wala defaruñ ko. Kan la? Cellule bêta yi lañ ko jiiñ, muy îlot de Langerhans.
Fa la coow la ne nag mooy ci science moom nee nañu maanaam diabète kenn mënu ko faj.
Dafa mel nit ñi, surtout ci mbokk fajkat yu bari ñiy wax maaman yi, foofu dañ fa juum. Diabète, ku la wax ni day wér, waxu la dëgg. Li tax du wér, xaaral ñu man benn démonstration tuuti. Insuline bi nga xam ni moom moo waroon ñëw di escorter suukar si, bu ñëwee ñu jël ko, toppatoo ko, mu jox ko res bi, res bi dindi ci liñ soxla, bàyyi leneen li mu denc ko, moom defatu ko. Kon nooy def? Bu dee ko xam ne rek gàddaam bi defatul dara ci insuline, boo leen seetloo day fay pikiiru lu ñuy wax insuline. Insuline benn ndox la boo xam ni gàddaam bi defar, moom li ko composé 9 acides aminés la ak ay atome de soufre, moom lañ ko defaree, xeetu zinc. Dañuy gis ni ki nga xam ne dafa am diabète, am lu ñuy wax insulinodépendant, day pikiiru insuline. Lu tax? Parce que gàddaam bi defaratu ko, ñu pikiiru ko ko, mu dem ci deret bi directement pour def liggéey bi nga xam ni moom la gàddaam bi waroon indi te defu ko. Kon gàddaam bi mënu ko, ñu jox ko ko. Kon foofu kenn du ne kooku dañ koy faj mu wér. Kon nit ki am diabète, régime moo jiitu ci moom, mënut a ñàkk ci moom. Mais ñaar, bépp garab bu mu mënti jëlit, na xam ni garab bi da koy dimbali rek, mais régime bi fexe ba apport en sucre bi bañ a bari, muy glucose bi moo jiitu ci moom. Mais diabète, gàddaam bi après mënoo koo faj a faj ba mu wér ba toogaat dafa insuline normal. Ku ne la loolu mën na nekk rek dalay nax. Moo na gis nit ne la dama lay faj nga wér, nga dem jël sa insuline wala nga jël sa garab, suukar si wàcc, nga dem ñu defal analyse mu wàcc, nga ni sama diabète wér na, nekkaat ci lu la neex di lekk 2 jours, 3 jours, 4 jours, diabète bi nekk 4 grammes, nga nekk coma diabétique, jaare fa dee, wala nga am ay complications cardiaques wala ay complications rénales. Diabète, pour ñiy dégg, du wér te kenn du ko faj ba mu wér.
Mais Médoune, comme ni nga ko expliqué ci wàllu diabète, wax nga ko, ñu ñëw laal ci lu mel ne peut-être que res. Tey bu ma ko tuddee sama xel day dem ci lii di hépatique. Res d'abord, loo ñu ci mën a jàngatal?
Res d'abord moom it cër la boo xam ne ci doomu aadama la bokk, ci liggéey liggéey bu yaatu, ndax comme ni ma wax, moom 1 kilogramme 800 lay def. Moom dafa am ñetti pàcc ba ñeent yoo xam ne moom en général ci lay liggéey. Déjà ci composant li composé deret bi, xam nga deret dafa am yu ci nekk yuy tax ba muy wër sa yaram, maanaam xol bi di mën di sànni deret bi te deret bi du far du woy. Xol bi mi ngi sànni deret bi 70 yoon par minute, tolloog 4200 par heure, tolloog 100 800 par jour. Bu ko defee, bu koy sànni muy jaar ci cër yi, di jaar ci xëtër ak yooyu, ci xëtër yi bis bu nekk 800 litres deret dana.